Assane dafa am seere yu mu defoon ci sama maam man. Waaw, maa ngi tuub bu baax, maa ngi tuub bu baax ngir sëñ Assane dafa am seere yu mu defoon ci sama maam man, ñu koy wax sëñ Maas Mbay Daaru Xan, xam ne moo jur sama wéyjur wu góor. Ndax sëñ Assane bi mu sama wéyjur wu góor woowu waajuram bi mu nelawee ñu koy wax sëñ Maas Mbay Daaru Xan, ñu koy yóbbu ba tollu ndula, sama wéyjur wu góor nettali na ma ni ma bi ñu ñëwee ba tollu ndula dafa am ku leen di taxawloo ci tali bi, ñu taxaw. Bi ñu taxawee ndekete sëñ Assane la, mu xamal leen ne leen man kat fii ma taxaw ruu gii dafee jaaroon ay fan, ma taxaw fi doon ko xaar ngir barkeelu ci jëmm ji. Di leen xamal ni tamit ruu gii day sunu borom jéggal na ko ba day dem àjjana moom, te it képp ku ko xam te ànd ci rob bi sa yaram araamal na sawara. Te moom mii di jëmm ji nga xam ne mooy nelaw tey sëñ Maas Mbay Daaru Xan, ndax ne leen ci tur wi la jaar moom, ne leen sëñ Maas Mbay Daaru Xan, ne leen sëñ Maas Mbay Daaru Xan mii de ràmm na ci néegu ndeyam 70 nit, ràmm na ci néegu baayam it 70 nit. Loolu la leen wax. Daal di leen ne itam bu ngeen yeggee Sëriñ Fàllu ma ngeen koy yóbbul nii de, ndax sama maam moomu moo jur sama waajur wu góor waaye taalibe Sëriñ Fàllu la woon. Su ngeen yeggee di ngeen fekk mu defar ba barab bañ koy denc ba noppi, ba ca bopp ba fa boppam war a féete sax Sëriñ Fàllu samp na fa weñ koo xam ne mooy door ngàmmikaay la. Tegal leen ca ni leen su ngeen demee Sëriñ Fàllu dina leen toggal ñaari ñam yu bokkul. Nee na doon leen leen ca ni leen su ngeen yeggee ba ñu denc ko ba pare, képp ku ko jaale sa yaram araamal na sawara. Ku jóg rek seqi tànk ngir jaal si ko, sa yaram araamal na sawara. Te sama waajur wu góor nee na ba ñu yeggee dañoo fekk ñaari ñam yu bokkul, ndax bi mu waxee loolu ba pare dafa wàññeeku dem. Nee na ñoom doon nañu làmb sax ñi ca yoroon a weccet ca yooye jamono di ko jox, mu gàntal leen. Nee na ki nga xam ne mooy Baye Abdou Mbaye mi nga xam ne mooy waajuru Seex Jóob Mbaay nga xam ne dafa àndoon ca rob ba, nee na Baye Abdou Mbaye moom dafa daw wàcc oto bi, daw ba dab ko jël juróomi dërëm yi mu yoroon ñoox ko ci poosub sëriñ bi sëñ Asan Salaam, jël juróom yooyu ñoox ko ca poos ba. Kon te nee na ba ñu yeggee noonu la ko Sëriñ Fallou defee, fekk nañ te booba jamono amuñu woon téléphone bu ñuy woowee sëñ Fallou di ko wax ne nelaw na, amuñu fuñ ko koy yëgale. Waaye nee na ba ñu yeggee ñëw fekk nañ sëñ Fallou defal na barab ba ne leen waajaloon naa ko ba noppi. Fekk nañu itam nee na ba ñu yeggee sëñ Fallou toggal na leen ñaari ñam yi sëñ Assane wax, nga xam ne ñoom bi ñu ñibbisee nee na fu ne ci dëkk bi ñu jóge na fa, ku ko dégg rek koo ko wax rek jóge nga fa ñëw di jaar si sama maam moom. Te seere yooyu sëñ Assane ko defoon ci moom, ndax ay doomam moom xamoon nañ ne nit ku baax la, waaye xamuñu woon màqaama moom nga xam ne sëñ Assane ko feeñal ci moom, ñoom xamuñu ko woon. Man nag may nit ku bëgg sëriñ bi, ku ko bëgg lool, koo xam ne kii wax dëgg Yàlla man de defe naa ne ni ma ko bëggee de bëggewuma ko lu Yàlla bind. Sëriñ bi daal ni ma ko bëggee dama koo bëgg lool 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 lool, ba taxoon na ma di ci gëstu ba Yàlla wane la ma ak sëñ Adama Salaam ci téléphone. Moo tax maa ngi koy sant